Souka, tey nag daañu waxtaanee son excellence monsieur Macky Sall ci li nga xamante ne ni muy discours tayam bi mu war a jàkkaarloog nation bi, sénégalais yëpp fas yéene wax ak ñun fële ca antenne RTS 20 heures. Nit ñi nag ñu ngi koy xaarandi ci mbirum troisième mandat bi nga xamante ne ni ñenn ñu bëri ñu ngi wax ni daf ko bëgg a briguer. Lenn rek moo mën a am, mu wax dina def wala du def. Loolu nag mënaguñ ci xam dara lu dul 20 heures, mais nag nit ñi am na ay xalaat yi nga xamante ne ni génn nañ ci. Demoon nañ fële ca boori Medina ànd ak Abdoulaye Diallo Kandji ak Assane Mesere, ñu dem xooli ko dellusiwaat.
Macky Sall de, li mu koy wax leen rek la mooy gor moom boo xasee wax ba mu tënk la, waratoo dellu ginnaaw, parce que moom moo jàkkaarloon askanu Sénégal, ñun jeunes yëpp, mun nañ ñaari mandat 5 ans lay def.
Dafa war a dem. Kii war a boo waxoon ni ñaari mandat, ñëpp a jàppal ko ci loolu. Mun naa day dolli moom bu muy ñëw, bu muy jël réew mi, fekkoon na fii liggéey. Ablaye Wade di ko liggéey. Moom mu ñëw ñun Ablaye Wade ñaari mandat, moom day dem. Ablaye Wade na dem, moom mu de moom dem na dem, bu dem dem jotee rek na dem.
Li nga wax si Macky pour troisième mandat, Macky du ko mës a def, parce que nit ki ñoom ñoo war a dégg ni dañuy fàttaliku démbul passé, mais yàgg na wax ne moom deux mandats lay yem, te moom loolu mu appliqué def ko kii, parce que demoon na fi benn ba mu jëlee yi fi Afrique bi yëpp, neewoon na dem affaire Guinée ba ñu am problème, mu ne ñun africain boo gisee ñu nekk en retard mooy dañuy def ay trois mandats, quatre mandats. Boo xoolee ay États-Unis, yeneen dëkk yu bëri développé, deux mandats la ñuy yem, deux mandats la doy na, te Macky du ko mës a def trois mandats, trois mandats du ko def.
Ñun affaire constitution, boo ñu nekkee sénégalais ba léegi daa mos a nekk problème suñu biir, te ñun xamuñ dara si constitution. Donc Abdoulaye ba fi nekkee woon, problème boobu la fi waxoon, ay problème constitution, te pour man kaddu moo gën a war a fool bind. Donc ñun ñii ñëpp dañoo xeexoon ci moom mu toog, su nekkee président mu def ñaari mandat jóg fi. Moom moo fi waxoon ak ñi mu àndal yëpp, vidéo yaa ngi fi. Donc kon ñun Afrique war nañu weesu heure bi, Sénégal waroon na weesu leneen lu dul ay problème deux mandats, trois mandats.
Coow li fi nekk yëpp moom la nekk, coow li fi yëpp Macky Sall moo ko def. Boo waxoon ne day dem, kon li yëpp di ci am. Dëgër moom fi baaxul. Ñun ñoo moom réew ay moom jox yoruñu réew, ñun ñoo ko jox suñu réew. Jëlal wote ñu mu gagné, ñu jox ko réew mi. Bu 2 at mati motee mu dem, moom bopp la yore comme ni fi ñi fi nekk. Kon na dem rek, ñu leen toog. Waaw, man foofu rek laa yem ak moom. Waaw, fa tabaarikàlla.
Waaw, boo gisee Macky noppi ne mig noppi bañ a wax si loolu, parce que ñoom dañuy bëgg pour xam Macky bu fekkee dafa ne du def troisième mandat, dañuy perturber le Sénégal, parce que actuellement nii kon liggéeyam dootul continuer def, parce que pour liggéey mën a dox foog mu ne moom moo fi nekk ba léegi. Léegi bu ñu demee ba nga xam ne élection yaa bëgg a jegeñ si la lay jiital ki nga xam ne moom la war a jiital.
Donc moom na xool ngorom démb ba muy wax ak ñi faatu woon ci manifestation yi, moom moo àndoon ko doon xeex ak ñooñu. Ay nit lañu, ay nawleem lañu comme moom. Yàlla moo ko dimbali mu nekk président, gënul ñooñu. Kon tey boo Yàlla tegee ci boppu réew mi ba mu nekk président ba mandaam jeex, li ko war mooy mu remercier sénégalais yi.
Ayca, mi ngi noonu sukka, kaddu gi benn la, muy que ni rek non au troisième mandat. Am na ku ko wax sax ci biir, parce que mel na ni demoon na ci yenn réew yi di wax ne africains yi li leen sonal mooy troisième candidature day delluloo ginnaaw réew. Te bu ñu fàtte ni nag 2016 fii la voté woon référendum yi, xam le ni troisième mandat bi mënul nekk. Tegal ñu ci nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Mais depuis décembre 2020 ba léegi dañu seetlu ni nii wii nii noonu lay demee, mu nekk ay mbir yoo xamante ne ni yu doy waar la. Oumar, 20 heures daanaka li si des bëreetul. Ban gis-gis nga am ak doxalinu président Sall si décision bi mu war a jël, nu mu nar a demee?
Xaw ma lan la bëgg wax ak lan la war a wax.
Mais am nga njort, yaa ngi njort.
Xam nga problème bi mooy bëgguma def météo, parce que le président Macky Sall mun na ñëw sax ba ñëpp toog di wax ci mandat. Nekk fi naan TER beeg bu ko kenn yàq ak BRT beeg bu ko kenn toj ak nekk ci yeneen. C'est toujours Macky, parce que ñaar 31 décembre lan fii ñëw, mu ñëw wax 15 minutes dem yoonam. Kon da ñi naan danaan day def, ñi naan du def. Am na man dama bokk sax ñi jàpp ni mën na cee bañ a wax. Yóbbu ñu ci leneen, parce que des fois mbir mi li naan bu njàbbu jàggee gawar feeñ. Khalifa Sall moo fi njëkk a taxaw mu ne Macky Sall dañuy conseil constitutionnel la ñuy booleel. Tey Khalifa fan la xamee woon loolu?
Mimi Touré mi ko gënoon a jege, bi mu génnee te waxam yëpp foofu la ñu yóbbu, mooy Macky du mës a taxaw wax ci conseil constitutionnel lañ jëmee. Kon tey jii mu ñëw ñàkk cee wax sax mën na ne. Kon da ngay ibbi buntu yëpp. Léegi beneen bi ci topp mooy Macky Sall, bu ñu demee ba toll ci moment bi ñuy wax mandat rek, ça veut dire que ñun avancé wuñu. Pour man, bi mu faloo 2012 la mu waroon pare ci waxi mandat. Mu def référendum 2016. Pour man, benn pare ci référendum bi tamit lan war woon toll fii. Damaa dégg muy tontu intellectuel yi, mu ne intellectuel yi ñoom ñëpp dañuy topp naan nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Nee na wax jooj lañuy jël alors que liiruñu wax ji yëpp. Mais moom mi liiroon wax ji, jël constitution bi tëggu ko, xam li ci biir yëpp, moom moo ñu waxoon ni ku képp ku falu boo defee benn, ñaar nga ciy teg, beneen nga ciy teg.
Mu jeex.
Mu jeex. Nee na ñi ci wax yëpp liiruñu ko bu baax, mais moom mu ko bindulu kon moo ñu gën a xam li ci ne, te moo ñu waxoon ni moom ci ñaari mandat képp lay yem. Kon tey fi ñu toll nii la war woon toll, maanaam ñu ne Macky Sall mi ngi wax ak waa réew mi ci mbiri mandat lay wax. Pour man waruñu woon toll ci niveau boobu. Danoo waroon toll ci niveau bu mooy mu ngi ñu jox rendez-vous le 31 décembre 2023. Bu ñu eggee ci bis boobu, mu tàgg waa réew mi, ñaanal leen ni ko Senghor defe woon ba ne nan dem ci élection ci jàmm, mu ngemb ak mbërëm boole ko ak yeneen mbër yi, ñu xool kan mooy daan, waaye moom warul bokk. Man pour man Macky Sall foofu lañ waroon toll ak moom. Mais bu ndee ba toll ci dina def ak du def, dina dem ak du dem, c'est-à-dire que raté nañu jeu bi bu yàgg, parce que dégguñu woon lii, tolluñu woon fii. Léegi nag li ko yóbbu ci fii, pour man bokk na ci le fait que mu ne woon ñaari 5 ans, jékki-jékki na 7 ans. Pour man fa la mbir mi lëjee. 7 ans ak 5 ans boobu fa la mbir mi lëjee, parce que ñi ànd ak moom sax ñemu yow yaay tudd mandat, mais ñoom quinquennat lan lay wax. Li nga bëgg te ñemewu ko tudd. Y a problème aussi. Bëgg mandat te ñemewu ko tudd, dan lay wax ay deuxième quinquennat. Léegi nag pour man Macky Sall moo war a bëgg boppam, bëgg njabootam. Te gëm naa ni ku bëgg boppam, bëgg njabootam. Kon nag dama gis ñi ko wër yëpp ñu naan ay maire ak ay président conseil départemental. Ñi wax Macky yow la ñu bëgg, danoo bëgg nga def troisième mandat parce que lii parce que li nga liggéey ci réew mi. Dama koy yëgal ni ñooñ doon wax ñëpp seen bopp leen bëgg. Ndaxte Abdoulaye Wade tolloon ci niveau bi. Li ñu doon wax Macky lañ ko doon wax, waaye bi mu daanoo, ña ko doon wax yëpp dañ ko bàyyi dum toppi Macky. Kon bëgguñu woon Abdoulaye Wade, seen bopp leen bëgg ak seen teranga. Macky nag bu mënul xàmmee ki ko bëgg ak ki bëgg boppam, y a problème.
D'accord. Son bu Omar wax na beneen, indi na beneen lu gars yi bàyyil woon xel peut-être. Muy ñëw ba pare ñàkk cee bañ a wax, parce que paa bi mi ngi koy wax tout à l'heure, mu ni su peut-être su fekkee wax na si mën na perturber li nga xamante ne ni moo di seen liggéey, parce que ñu bari mën nañu rocceeku ndànk daw.
Waaw, jërëjëf ma jigéen. Ci suba rek maa ngi koy wax ci Jomet. Ma ni sax est-ce que Est-ce que dina wax sax?
dina si wax? Mais sama décision kay. Bu ne
Est-ce que dina wax? Sama problème mooy est-ce que waxuma sax dina wax ci mandat bi, mais est-ce que dina wax? Parce que nag Sonko dafa daaneel ay kii yu baree baree bari ci diggante bi. Waaw, réew mi moom doy na waar. Li waa ji waxoon ci TikTok bi rek, nee na ñi naan réew mi nii la baaxee, nii la baaxee, est-ce que kenn ci yéen ñi koy wax bëgg na ñu yoree sa yaay noonu? Waaw, mu ne est-ce que kenn ci yéen ñi wax noonu bëgg na ñu yoree yaayam comme ni ñu yoree réew mi? Maanaam ci cuguñ cagañ ju bareek. Ndax man li ma xamoon ma jigéen, président Macky Sall kilifa la. Te xale moo daan jalgati mag jubbanti ko. Président di sama kilifa, di sama njiitum réew. Waxoon ma daal di yemul ca wax ja, mu dem ci kër kilifa diine, dem ci buntu xoroma sëriñ Muntaxa, sëriñ Sidi Maxtaar. Ni ko kat pour bëgg régler affaire yi, pour bëgg tëj ko, régler problème mu mandat yi, moo waral référendum bi. Boobu def naa lañ ko doon diaboliser naan mbirum góor jigéen lay dooleel pour mu dem wax ni kat dooleelu ma ko, mais lii laa bëgg a régler. Mais dafa am, def naa 3 xuma 4 mois ci ginnaaw, dafa am laaj bu ma laajoon ba léegi yéen ñi tontoo gu leen ma ci ba léegi, maanaam conseil les sept sages lan mooy seen liggéey? Man foofu bëgg naa ko xam. Ñaareel bi, direction générale des élections, ñoom ñu yore wàllu élection yi tamit bëgg naa xam seen liggéey, parce que waruñoo toll ci jamonoy président Sall dana def, pour man ci bëgg na la war a toll. Mais wërta def, wërta maanaam dina def ak du def, loolu président Macky Sall waru ko décider. Dafa am ay kilifa yu ñuy jël, ñu am xam-xam, doon ay boroomi xam-xam, war a décider kii bokk ak ki dul bokk. Exemple bi ma lay jox. Jàng naa ba am sama ay diplôme, naan damay liggéey, damay dem Walfadjri damay liggéey, wala damay dem Sen TV damay liggéey. Est-ce que loolu dafa war a concerner Cheikh Niass wala Bougane Gueye Dany la war a concerner? C'est-à-dire président Macky Sall du moom moo jiite conseil constitutionnel. Ay les sept sages lañ fa teg, ñu war a valider kuy jàll ku dul jàll, ñu jàng am xam-xam am diplôme. Léegi ndax réew mi dañoo war a non bu mu ko def nañu dimbali rek, dañuy di jàmm ci réew mi? Déedéet, ñee lañ fa tekkee ñu war a waaw, mais nañu déglu ñooñu. Xanaa ñooñu xool nañ li jaadu.
Juriste yi wax nañ nul ne peut faire bi mu koy wax.
D'accord.
Kii di ko wax, keneen ki yum di ko wax ca 2STV.
Ismaïla Madior Fall.
Ñëwaat waxaat, mais xanaa loolu lépp doone ma conseil bi day toog rek jàpp njàmburam, président Macky Sall di lem seen loxo naan leen damay def lii ak damay bokk ak du ma bokk. Man daal ngoonam gi daal xaaruma ci dara.
Ah.
Waaw, jàpp ma ni sax dinaa fa dégg lu bees.
Suka.
Waaw, damay fekk si li nga xam ne rek moom la son yi bu wax.
Son yi bu wax.
Voilà, am na ñoo xam ne ñoo yor loolu, mu di waa Conseil constitutionnel. Ñoom ñoo war a xam ba xam dina toogam du toog. Voilà, moom ñoom bu ñu waxee après moom président Macky bu génnee nañ ko déglu rek, parce que dina wax 20 heures te 20 heures yàggatul. Nañ ko déglu lu mu wax rek ñu xam ko.
Incha Allah, Alaaji.
Waaw, xam nga ñii nga xam ne bëgguñu xaar yëf yi ba mu yegg ci Conseil constitutionnel, dafa fekk ne dafa am noo xam ne noonu lañ ko tëggee, am ñoo xam ne président ci boppam moo leen di fal.
Mooy conseil.
Waaw, daf ci am ñoo xam ni Moom moo leen di fal, mooy tànn fal leen.
moo leen di fal.
Am na ci pourcentage, xaw ma ñaata la, damay bañ a juum.
Ah oui.
Waaw, parce que 7 lañ woon, léegi romb na 7 de.
Non, 7 la.
Si la yem.
5, 5 la woon.
5 la woon, léegi mu nekk 7 yi moom xaw ma ñaata, am na nombre bu mu ciy fal boo xam ne moom moo leen di tànn.
Léegi après mu nekk
Day tànn, day tànn président assemblée tànn, te ki président assemblée tànn ki muy tànn.
mooy
Moom la rek.
Kon majorité bi président doole ci
Léegi loolu moo tax nit ñi bëgguñu mu yegg ci ay
Mais ana njàng, alaaj, ana njàng?
Waaw, loolu.
Ana la nga jàngoon ba am ci ay lijaasa ñu ne lii lañ la tegee fii?
Yaawundé.
Mais da nga koy xool
ñaari ci Côte d'Ivoire, fàttali ko Yaoundé rek ñaari président.
Yaoundé rek moom moo kii yëpp, c'est que pour te dire que ni àddina noonu lay tëdd. Bon, président Macky Sall day wax. Moom moo nañu jot na ngir mu leeral lu warta lëndëm sax la ñëw di leeral. Parce que loolu du caagi ni moom moo ko waroon a leeral, maanaam yëf yi dafa waroon a leer ba pare. Maanaam Sénégal mooy réew moo xam ni maanaam kon léegi dafa mel dañuy fal nit, léegi ci moom lay dépendre.
Waaw.
Muy xam ndax day def.
Waaw.
Du def. Loolu mooy li ngay laaj.
Waaw.
Loolu mooy problème réew mi, parce que loolu yoon da ko war a tënk. Xam nga man président Macky Sall, bu ñu delloowaatee ci kàddu yi mu wax naan nii ne peut faire plus de, man nekkuma ci yooyu yëpp, xam nga ci lan laa ne. Lim ma wax ci olof ma nàmp ko xam ko.
Kenn mënu fee
Mu nekk wax joo xam ni wax ju leer la.
Wax ko ci kanamu sëriñ.
Muy mbirum ñaari ñetti mandat kenn duma ci dégg. Loolu moom moo ko wax.
Waaw, dinañ ma dégg ci lépp.
Dinañ ma dégg ci lépp.
Ba mu des.
Waaye ba mu des loolu.
Mais weesoogul de.
Parce que président Macky Sall bi muy wax loolu yëpp. Waaw, loolu lépp weesoogul.
Weesoogul de.
Ah, mais déggaat nga mun a borom xam-xam yi xam nañu.
Waaw.
Ndax ñoo demoon voté ko.
Weesoogul daal.
Mais léegi
Non, mais li wax li mu wax ci droit moom li wax mooy yoon may na ko.
Ma ñëw.
Ma jigéen déggul.
Yaa ngi dégg. Léegi loolu lenn la. Beneen bi moom président Macky Sall mu ne Sénégal dañuy wax loo xam ne bii taw boo xam ni du xiin xëy taw, loo xam ni réglé nañ ko. Man bii mooy sama mandat, muy sama première. Bu ma amaatee beneen, bu ngeen ma falaatee 2019 pare naa ci. Waaw, loolu moom xanaa leer na wala leer?
Leer na.
Kay.
Waaw, yooyu ay wax la yoo xamante ne bi wax yu leer la, yoo xamante ne bi moom moo ñu ko wax. Du dëgg. Donc fii ñu nekk nag ñun, qui n'avance pas recule, maanaam dañoo dellu ginnaaw. Avancé wuñu pendant 12 ans. Ndekete ñun avancé wuñu.
Billahi.
Tey jii ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom di xeex, bu ñu ñëwaatoon même combat bi la ñuy nekkaat, dañuy ñëw rek dem place de l'Obélisque tàmbali waata xeex. Xam nga lu tax? Parce que fi ñu tolloon lañ toll. Bu boobaa nag mën nañ leen wax ne leen doo nga soppeeku, mooy ki nekkoon ci boppu réew mi Wàdd la tudd, waaye ki nekk ci bopp réew mi fi mu toll ni Macky la tudd. Loolu mooy li nga xam ni moo ci soppeeku, mais amut leneen lu soppeeku. Léegi nag Youssou Ndour dafa way way bu am solo, muy bëy day ànd ak i bëy.
Waaw.
Lu ko mooy ñu ànd ak cere.
Mu ànd ak cere.
Président Macky Sall ñii muy waxal, ñii duñu ay nawleem.
Muy
Maanaam maire yii ma ak ñii duñu ay nawleem. Maanaam Yàlla du ko yëkkati ci kaw ñooñu. Ñii ay figurant lañ.
Léegi mu war la ne déglu yàpp.
Yaa ngi dégg? Ëllëg si biir histoire du retenir ñii seen nom, seen tur. Yaa ngi dégg? Parce que ñii maire yii seen njariñu bopp képp a leen ñor. Moom nag moo war a am hauteur, xam ni bokkut ak ñii bëgg-bëgg. Maanaam moom li mu war a bëgg Ñii du ñii ñoom ñoo ko fa mën a yóbbu. Figurant yi. Maanaam moom acteur principal la ci jeu bi fi mu toll nii, moom acteur principal la ci. Léegi nag mooy xool ban côté la ciy féete. Waaw, film boo gis nag, acteur principal bi am na taxawaay boo xam ne moom la war a am. Pas figurant yi. Parce que ñii ngay gis nii ñi mu toogaloon, turu Souka la histoire di gën a retenir. Turu ci ñoom wallaay. Sa tur. Ñee mooy xusma ñàpp maire yooyu. Kenn da leen a xam.
Man suivre naa li, mais am na
kenn xamu leen. Ñooñu histoire du leen retenir, duñ leen bind.
Man gis naa ci
mën nañu wax sax histoire mën na bind ba ne Souka daan na doon na présenter émission boo xam ne ñu ngi ci doon wax kii ak lool. Bu ko defee ñu bind ci sa tur.
Li saa di wax ne man gis naa ci man gis naa ci koo xam ne ñoo initié affaire bi ah ci bi mu jëlee kàddu, ah maa ngi koy seetaan ci Leral TV, bi mu jëlee kàddu waa ji ci audience bi. Waa ji gouvernement beeg ni muy doxee sax xamul sax turu ministre, maanaam moom mën nga jógee ci ajak jak neen day xeexal Macky pour mu lii, ma xam ne kii dafa bokk ci coow li, xamul sax lu ko waral.
Ñooñu waruñu ko lool.
Xamul lu xew. En tout cas mi ngi noonu 20 heures ci kattanu Yàlla.
Waaw, moom Nag waroon na ko reporter.
Ah, pour la alaaji na il faut nag am na ñoo xamante xel yi.
Weesagul de.
Parce que xam nga lu tax?
Ah.
Xam nga lu tax?
Waaw. Alaaji bu
Damay ragal mu jéem.
Muy jël sa conseil yi di ko
Non, c'est que damaa xam ne élèves yi dañoo jàng at mi yëpp.
Dëgg Yàlla, bac bi suba la.
Bu munta wax daal loo xamante ni bii kii nañ ñaan Yàlla daal.
Day apaiser.
Man naa mais day baaloon teg nit ñi àq.
Waaw.
Waaw, mën nañoo baal.
En tout cas daal
ko
baaloon teg nit ñi
en tout cas fi réew mi toll nii moom soxlawuñu kii quoi, vraiment xale yi dañoo jàng ba sonn. Di def war a def bac ci tranquille, ci jàmm ak salaam.
Examen.
Yàlla na leen Yàlla may ñu daa dee am li nga xam ne mooy bac bi quoi.
Amiin yaa
Mais daal en tout cas dëkk bi dafa soxla daal quoi fi mu toll nii.
En tout cas sénégalais yi tamit sonn nañ ci nii wii beeg nii non bi, na ñëw leeral mbir yi su ko defee rek élèves yi def bac yi ñoom ñëpp itam Yàlla suñu borom kattanal leen ba ñoom ñëpp ñu am seeni examen incha Allah. Ku dëggal suka lii lañ leen indiloon tey ci
Actualité du jour.
Waaw.
Ndeysaan dafa kontaan. Dafa toog.
Mais yéen mënoo leen bàyyi su may wax ngeen may perturber.
C'est que dangaa dëbb ko ngaay, bul wax dara.
S'il vous plaît.
Waaw.
Dama koo dëbb ba mu
da koo dëbb ba mu mokk.
Poñ sa ba jagaay.
Waaw, dëgg la, dëbb na mburu ba mokk mu jox ko maire bi.
Donc ba waaw, ba suba incha Allah ci benn actualité du jour.